Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. E yow mi bëgg Yàlla tàqale laa gàllankoor yi àdduna yi, te mooy obstacle yi, moo xam gàllankooru ñàkk la muy pauvreté, wala gàllankooru ñàkk liggéey, maanaa nga bëgg liggéey fu ne nga wut ko fa mu jafe lool, wala saa yuñ la jëlee ci benn société wala service mbaa entreprise balay yàgg rekk ñu dàq la, wala sax liggéey boo taxawal dem bay am yaakaar rekk mu xëy yàqu, wala ngay am ay gàllankoor ci sa jëmm wala sa dëkkuwaay muy sa kër wala sa famille muy sag njaboot. Mbokk yi, gàllankoor yi daal bari na lool. Képp koo xam ne nag dafay yomb di am ay gàllankoor, ay obstacle, mu bëgg Yàlla tàqale ko gàllankoor yooyu, na bàyyi xel waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, loolu ki mu soxal, maa ngi koy xamal ne secret bi mi ngi ci suuratul layl, te mooy wal layli ida yaghsha ba saar wi jeex. Waaw, mooy 92eelu saar ak ñaar, muy 92e suuraat. Waaw, nu ñu koy jëfandikoo, ab liggéey la nag, ndax nit ki da koy liggéey diirub 40 fan, muy pendant 40 jours. Te ci guddi guddi lañ koy liggéey, du doon bëccëg. Kon nu muy demee 40 jours yi daal, guddi gu jot, guddi gu jot nit ki day jàng saaru wal layli ida yaghsha ba mu jeex tàkk 40 yoon, muy 40 fois. Ba tey ci biir 40 yoon yi itam, benn yoon bu ci nekk, benn yoon bu ci nekk bu agsee ci wama li ahadin indahu min nicmatin tujza, da koy baamu ñetti yoon, ñetti yoon soga eggale saar wi. Maanaa da koy répéter trois fois soga compléter saar wi. Waaw, xawma leer naam leerul, ma waxaat ko. 40 fan lay doon, 40 fan yoo xam ne itam liggéey bi guddi rekk la koy def, guddi guddi gu jot nit ki day jàng saaru wal layli ida yaghsha ba mu jeex tàkk 40 yoon, muy 40 fois. Waaw, te ci biir 40 fois yi, benn yoon bu ci nekk saa yu agsee ci wama li ahadin indahu min nicmatin tujza, da koy baamu ñetti yoon sooga eggale li des ci saar wi. Maanaa da koy répéter trois fois sooga compléter li des ci saar wi. Waaw, 40 jours, 40 jours, 40 jours, muy 40 fan yoo xam ne guddi gi rekk lay liggéey liggéey bi. Waaye 40 jours yi daal, fan bu ci nekk ci guddi gi nit ki day jàng saaru wal layli ida yaghsha ba saar wi jeex ñaata yoon? 40 yoon, muy 40 fois. Te ci biir 40 yoon yi, muy 40 fois yi, benn yoon bu ci nekk bu agsee ci wama li ahadin indahu min nicmatin tujza, da koy baamu ñetti yoon soog a eggale li des ci saar bi, muy da koy répéter trois fois soog a compléter saar wi. Mbokk yi, xaw ma leer na, xaw ma leerul, waaye maa ngi jéem a leeral. Waaw, ndax comme ni ma koy faral di waxee, moom loo foog ne leer na ci yow mën naa am leerul ca kaneen. Waaw, loo foog ne leer na ci yow mën naa am leerul ci kaneen. Question yi moo koy wane. Loolu mooy waral may répéter que répéter waat, di insister que insister waat ci yenn point yi. Waaw, waaye daal mbokk yi, lii képp ku ko defee nii ma ko waxee, moom ay gàllankoor da koy daal di wan ginnaaw, ay obstacle moom la neen kay lay jàmbatati, waaye du ay obstacle. Bu ñàkkoon, Yàlla dina ko may ba mu am. Bu doon wut liggéey mu jafe ko, Yàlla dina ko yombalal liggéey. Bu dee itam da daan investir ay xaalisam te du ci gagné, di def ay activité génératrice de revenu, te activité yi du générer ay revenu wala du ko indil bénéfice bu ko jaral, na xelam dal te xam ne saa yu investir tee dina gagné, gagné, gagné ba gis ci boppam. Waaw, buñ ko daan dàq ci ay société wala service wala entreprise, kenn du ko dàqati. Waaw, bu daan am ay jafe-jafe ci jëmmi boppam wala dëkkuwaayam muy këram wala famille am muy njabootam, jafe-jafe yooyu day jeex. Ah mbokk yi nag, saaru Wallayli idaa yaxsha ba mu jeex, nga liggéey ko 40 jours yoo xam ne benn fan bu ci nekk guddi gi nga koy liggéey, guddi gu jot nga jàng ko 40 fois muy 40 yoon. Te 40 yoon yi, benn yoon bu ci nekk boo agsee ci wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, danga koy baamu ñetti yoon, muy répété ko trois fois. Loolu du lu ndaw. Waaw, te itam xam ngeen ne suuratul layl mooy 92e suuraat, waxoon naa ko ci commencement bi. Te 92 mooy jàpp turu sang bu tedd bi muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad 92 la di. Loolu kay lu ci waay ñaan moom bay boo xelam dal. May fàttali ne wama li ahadin indahu min ni'matin tujza boobu ñuy baamu ñetti yoon di ko répété trois fois mooy 19e verset ci biir saaru Wallayli, muy fukkeelu aaya ak juróom-ñeent. Kon mbokk yi, damay daal di taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.